Yegsil ak jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, da ngay bës fii ñuy wax abonné, nga activer cloche de notification bii moo lay may lu cabinet Tawfekh TV dugal rekk nga jot ci. Boo bëggee jokkoo ak sunu service commercial, wooteel ci 33 888 80 22 mbaa 75 101 86 84. Cabinet Tawfekh TV, seen yëf la gaañi, bokk leen ko waay. Ak cabinet Tawfekh TV, sa Tawfekh fii la ne.
مركزنا ينادي طلائع الشباب، هلموا هلموا نرقى ذرى السحاب.
Mbokki jullit yi, mbokki Sénégal, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi ñoo ngi yëgal leen xew-xew bu mag di bésu diine, muy bésu daara Ali Imran, bés bi nga xam ne daf koy jàpp at mu jot. Ren nag incha Allah daañu ko amal le 15 mars, 15 fan ci weeru mars, ci Grand Théâtre Doudou Ndiaye Coumba Rose. Muy bés bi nga xam ne nag dañu ko jagleel mboole sem ndongo yi nga xam ne mokkal nañu Alxuraanul Karim te ñu nekk ci daara Ali Imran yi nekk ci biir Sénégal yépp, moo xam ca Madina Cubb, ci front de terre Mariste, Mboro, Thialé, Sew Xaay. Muy bés boo xam ne nag ñu ngi ànd di ko yëgal mbokk jullit yépp fu waay mën a nekk ci biir Sénégal. Ñu ñëw nag ci Grand Théâtre incha Allah le 15 mars, ñu màggal bés boobu nga xam ne bésub Alxuraanul Karim la. Programme ba nii lañ ko tëralee: 8 heures jàpp 9 heures ci la ñuy door mise en place bi. Bu ñu demee ba 9 heures 30, xale yi wone li nga xam ne liggéey nañu ko ci daara ji. Su ko defee nag, oustaz Mbacke si la ubbi bés bi. Buñ ci noppee, amal cérémonie tarim Alxuraanul Karim, dalal nag ñi nga xam ne mooy ñi nga xam ne ñoo mokkal Alxuraanul Karim, muy xufaas yi. Su ko defee nag, oustaz Moustapha Sour daal di leen di présenté. Suñ ci noppee, discours mudir, xufaas yi daal di tari nag première partie bi, ñu jox kaddu parrain yi ak marraines yi ak ñeneen ñi nga xam ne teew nañu fa. Suñu paree nag, def exposé bu mag jëmale ko muy quelle suite pédagogique à un mémosant du Coran. Oustaz Mouhamed Alioune Guèye incha Allah mooy def waxtaan wi, mooy ki nga xam ne mokkal na Alxuraanul Karim, lan mooy li ci topp. Bu ñu paree nag, tëjaat tarim Alxuraan mi ak xufaas yi, jox nag kaddu gi oustaz Alioune Sall, moom mi nga xam ne moo jiite daara Ali Imran. Su ko defee mu andi waxtaan wi incha Allah. Bu 14h30 nag ci la ñuy tëj waxtaan wi, def photo de famille. Kon mbokk yi, bés baa ngi noonu, muy bésu daara Ali Imran yi nga xam ne ñoo nekk ci Sénégal yépp, le 15 mars à partir de 8 heures ci Grand Théâtre Doudou Ndiaye Coumba Rose. Ñu ñaan Yàlla buñ ceeg jàmm. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
فسم بسم الله.
مركزنا ينادي.
وجرب الحياة.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, gannaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci yonenteem ba sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi leen di nuyu te di leen balu xaq, di leen balal xaq, di ñaan saa Borom bool ñu bal xaq yépp. Santaat Yàlla mi nga xam ne defal nañu tawfiix bañ fekkaat samedi tey bi doon samedi bu mujj ci kooru 2026, tolloog 1447 hijriya. Ñu fas yéene rek wayaatal bind yi mu doon yóbbalu koor, waaye ñuy ñaan rek suñu Borom defal ñu ci fàttali gi ak yóbbal, te yóbbal booy mu doon ak ragal Yàlla, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci làmmiñu boppam mu bàyyi mu jëlee ko ci Alquraanul Karim, wax ne li gën ci yóbbali rek mooy fexe leen ba jël ak ragal Yàlla. Tazawwadu fa inna gayri zaadi attaqwa. Mu mel ni kon Ñu wéyalaat bind yi rek, fàttalanteeg mbokki taalibe yi. Tey jii nag waxtaan wi mu jëm ci ñaari tomb. Tomb njëkk bi mooy zakatul fitri, mooy asakay muurum koor. Tombam ñaareel ba mooy salaatul iidil fitri, julli korite. Waaye bala ñu ci ñoom ñaar, ñu laytaayal ñaari tomb yooyu ne ñu laytaayal leen ak yóbbalu, waaye ñu laytaale leen ak fàttali, waaye ñu laytaale leen ak soññe. Mbokk yi, li ñu suñ borom digal yépp muy juróom benn, juróomi ponk yi nga xam ne moom la lislaam ëmb, yooyu yëpp boo ci xool bu ci ne rek, li tax suñ borom digal ñu ko mooy rek ñu doon nit ñoo xam ne nit ñi nite la ñuy doon. Ndax wax noon leen keroog ne leen balay ragal Yàlla di am dëgg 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 dëgg, faw nit ki day nekk nit ba pare nite. Waaye buñ ne nit ku nite mooy nit koo xam ne daal fexe na ba jikko yi ñaaw yi nga xam ne day waral jafe-jafe ci biir suuf wala day waral jafe-jafe ci kaw suuf, jikko yooyu neen fas yéene xeex ak naag moom ba tàggoog moom. Ndax bokk na ci jaamu Yàlla yi yëpp li muy defar nit ki rek gannaaw tiyaaba ji mooy fexe ba mu doon nit koo xam ne ku jaxasoo ak moom boo ko ñemee dootoo ko bàyyeti, waaye ku koy dégg tamit am yéene fas yéene jaxasoo ak moom ndax jàmm gi ci moom. Mu mel ni jaamu Yàlla yëpp la ci suñ borom dëx rek mooy def leen ko, waaye ngeen jëlee ci ak ragal Yàlla. Ragal Yàlla nag mooy koo xam ne rek nit ki am na jàmm ju bari te jàmm jooju mu yéene ko ñëpp. Jikko yi ñaaw yi nga xam ne day tardel nit diggante mook boromam, tardel nit su ëllëgee yomal xam bu ñu suñu borom dajale, jikko yi ñaaw yooyu neen jaamu Yàlla gi da koy dindi. Bokk na ca jikko yi ñaaw yi muy lu mel ni rëy, ak jaamu Yàlla day dindi ak rëy ci nit ki, wala wax lu nekk noona muy fen, ngeen baal ma ci kàddu gi, day jaamu Yàlla yi day tax nit ki bu fekkoon dafa yor habitude boobu neen da koy bàyyi. Waaye jaamu Yàlla gi day dox diggante jaam bi ak njaalo, waaye day dox diggante jaam bi ak sàcc, waaye day dox diggante jaam bi ngistal bam jeex takk. Mbokk yi, jikko yooyu neen ku fexe ba tàggoog moom, dundu gu jàppandi ngay am, ñi nga nekkal tamit dundu gu mucc ayib la ñuy am. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne ab jullit daal buñ koy takk, bokk na ci takkukaay yañ koy takkee, maanaam màndarga yañ koy xàmmee, bokk na ca daal mu doon koo xam ne ñim nekkal mucc nañ ci làmmiñam, mucc na ci loxoom. Al muslimu man salima al muslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Waaye bokk na ci màndarga ba tey mooy koo xam ne tamit muy dëgg-dëgg jullit nag. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ba tey ne ab jullit dëgg daal mooy koo xam ne day jokk képp ku ko dog. Waxta mu ne sil man qataaka, na nga dagg, na nga jokk képp ku la dog. Mbokk yi, nit ku la dog nga di ko jokk, ñooñu la Yàlla tuddee ci Alxuraan ne ñi nga xam ne dañoo jébbal seen bopp Yàlla. Ñooñee day dañuy fexe ba képp koo xam ne dox na digganteeg ñoom, maanaam yéene na leen safaan wala mu di leen ko wax wala mu di leen ko jëf, ñoom jébbal gañ jébbal suñ seen bopp Yàlla te Yàlla jox leen jàmm, jàmm jooju ñu am moom la leen di jox. Yàlla nee na jàmm boobu su ci saxee dàkk te bañ a bàyyi, day dem ba mujj waa jooju neen day mujj raay ndongam ni nag daal ne wax dëgg-dëgg daal kii daal ab sang la. Bu ne ab sang la, su ñëwee day mel ni Day doon ba mel ni ñaari jëmm yooyu day mel ni ba doon benn bakkan. Waaye nag ne Yàlla nee na loolu nag lu jafe la, waaye du ca yem. Su fekkee day jokk képp ku ko dagg, waaye na doon koo xam ne tamit day doon wa afu man zalamak, képp ku ko tooñ da koy jéggal, képp ku ko tooñ da koy jéggal, moom mu tooñ ko ci boppam wala mu tooñ ko ci njabootam da koy jéggal, du ci fayantoo, ndax day xam ne kàttan googu mu am ba tooñ ko Yàlla la. Su ko Yàlla joxutoon kàttan googu nen du ko mën a tooñ. Jàmm bi su fexee ba nekk ci cadrement boobu nen day doon nit koo xam ne dañuy séentu ci moom ak ragal Yàlla. Waaw, waaye du ca yem, du ca yem, ndax jikko yooyu képp dana doy, wala ndax takkuwaay yooyu képp dana doy? Ah kañ dana doy, waaye mu laafaale ci lépp loo xam ne rek lu baax la, di dimbale nit ñi ci xelam ak xam-xamam ak alalam ak dooleem, te Yàlla rek tax, ndax loolee moo nekk ci moom. Mbokk yi, ku melokaan melokaan woowu neen li muy tegtale mooy kii kat jaamu Yàlla yi ko suñ borom digal mu ngi koy def na ko suñ borom digalee, moo tax suñ borom fayee ko loolu nen. Kon bu fekkee nit ki mu ngi jaamu Yàlla, saa bu julli jotee mu dem julli ji, saa bu koor jotee mu woor, saa bu amee lum génne asaka génne asaka, saa bu mënee dem Makka dem Makka, te teewut jikko yi ñaaw yi mu ngi ci moom, ku ko wuri mu xuri la, ku ko dog mu dog la, ku ko tooñ du la jéggal, waaye ku ko xeñ du la may. Nit ku la xeñ boo amee ñaareel, bu fekkee sam jikko demewu noonu nen, danga naan kii daal xeñoon na ma démb, kon tey duma ko jox. Bu fekkee nag sa jikko baax na, yow da ngay gis ne kii daal Yàlla mooma nu ko xam ne ko wala di waxee, waaye Yàlla daal moo dogaloon wërsëgam mënuma ci am, moo tax mu xeñ ma, wala Yàlla moo dogaloon làmmiñam dox sama digganteeg liggéey bi ba ma ko ñàkk. Gis-gis boobu soo ko amee, su ëllëgee yow soo amee da nga koy jox, te lépp loo xam ne ab liggéeyam la doo ca wax lu koy yàq, donte xam nga ko. Lu dul day doon loo xam nag loraange gi du yem ci boppam, day loraange ñim nekkal. Su boobaa nag am nga droit nag signalé ko, ndax daganu ci ab jullit muy lor ay ñim nekkal, nga yëg ko xam ko te signalé woo ko, ndax loole ak jàmm Yàlla ci yow. Kon loolu lu mat di bàyyi xel la bu baax a baax a baax. Kon daal mbokk yi, koor gi ñu nekk bokk na ci jikko yi ñaaw yi nga xam ne nit ki da koo jikko woon rek, waaye soo wooree ba noppi war na mën a jeexal jikko yi yépp, mbaa ya cay des mu fas yéene bëreeg moom ci jaamu Yàlla ya ca des, muy julleeg ya ci aju. Mbokk yi, gan guy defar xol a ngi tàggoo, waaye gan guy defar ay cër mu ngi tàggoo, gan gu cër yi taamoon ci jaamu Yàlla mu ngi tàggoo. Ndax nit ñi ñi ci gën a bari ak naafila moom ci koor dong la ñuy taxoog naafila, su koor jeexee jeex na. Kon rek waay ñoo ngi toon góorgóorlu di naafila ci koor gi ba cër yi tàmm ko rek, waaye loolee daa war a continuer sax, ndax ak jaamu Yàlla la goo xam ne moo leen fi indi, waaye moo leen fi bàyyi. Suñ Borom wax ci Alquran ne binduma nit ak jinne lu duñu jaamu, wa ma xalaqtul jinni wal insa illa liya'buduni. Kon jaam bi ne yëg ne moom li ko tax a ñëw adduna mooy jaamu ko, waaye li ko fi bàyyi tamit mooy jaamu gi. Su demee nag ba wacc loolu nen, Perte na aw yiw wu bari, te su dem su delloo ci boromam dootu dabaatal yiw woowu neen. Kon ndem xam na ko, na fas yéene góorgóorlu bu baax. Moom la sëriñ bi di wax, Sëriñ Tuubaa di wax ca Masalikul Jinaan ne: wa arqabul ashyaai lil amwaati raddu ila dunya ma alxayati. Loolee tolloog ayab alxuraan bi suñ borom wax ci biir alxuraan ne ñi nga xam ne dañ doon nekk ci àdduna bi rek di nafiq rek, di jaxase nit ñi ak nit ñi, buñ faatoo dañuy wax seen mbokk yi nga xam ne ñoom dañoo mand woon ci nafiq ba suñ borom jox leen leer. Ñooñee ne leen: ay yéen, xanaa bokku ñoon dëkk ci àdduna rek, waaye du ngeen gestu ngir seen leeraay yi leeral ñu, ñu am fi ñuy jaar? Su boobaa ñooñe ne leen: irji'u waraakum faltamisu nuuran fa duriba. Suñ borom daal di jël ab miir na doxal ko seen diggante. Waaw, yunaadunahum alam nakum maakum qaalu balaa walakinakum fa ndax ñoom ñoo lor seen bakkan, ñoo lor seen bopp. Kon daal ñun ñëpp ñu ga gën a bàyyante xel bu baax ne jaamu Yàlla yi suñu borom digal yëpp ngir defar nit ki rek la. Bañ a nekk ci àdduna bi rek defee ne dajale àll rek moo ñu fi tax a wàcc ba suñ borom indi ab dogalam ci suñ kaw. Am la suñ borom wax ci alquran ne: alhaakumu takazur xatta zurtumul maqabira. Ndax da ngeen nekk ci àdduna bi rek di dajale alal bañ leen tënk, yeew leen, na leen roox, na leen yoxoo si biir bàmmeel. Ndax loolu dong moo leen war a ñor ba ngeen fàtte ne bés dana ñëw ñu takk leen dugal leen ci biir bàmmeel. Kon nag jullit bi na bàyyi xel bu baax ne am na beneen bés bu koy xaar boo xam ne suñu borom dana ko régler mbooleem lu mos a jëf. Yawma yaquumu li naashi rabbil alamin. Gis nga ko, moo tax loolu li mat di bàyyi xel la bu baax a baax a baax. Kon loolu lañ bëggoon a laytaay rek. Su ko defee rek ñu jubli nag ci tomb yi nga xam ne moom lañ bëggoon a waxtaanee, mooy lu mel ne asakay muurum koor. Asakay muurum koor, ku ne xam ne doomu aadama léeg-léeg mu njuum ci biir kooram gi, moo xam sorox ndeko yi jàll yi la, wala galax ndeko yi jàll yi la, wala làmmiñ wu juum, wala cër yu juum, moo xam bët bu juum xool lu warta xool, wala loxo wala tànk. Te yooyu yëpp mu dug mu nekk ak sëxwa nag, mu nekk ak njuumte. Asakay muurum koor gi day réparé yooyu neen ba mu set wecc. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam farataal ko ci jullit yi. Moom asakay muurum koor nag, bu dee ci ngiru imam Malik, tàmm nañ ci jullit bi génnee ko lu jiitu bésu julli bi, jiitu ko 2 fan ba benn fan. Kan moo ko war a génnee? Bépp jullit boo xam ne mën na koo génneel boppam rek, mën na ko génneel boppam. Waaye kan mooy ki nga xam ne moom la ko suñ borom gàll? Mooy ki nga xam ne moo yor dund ñi nga xam ne ñoom la nekkal ñépp nag. Suñu waxee dund ñi nga xam ne ñoom la nekkal, jabar ma nga ca biir, dooma nga ca biir, waaw, mbindaan nga ca biir, waaw, surga nga ca biir, jarbaata nga ca biir. Ñi nga xam ne daal sag dund, seen ak dund ci yow la nekk, nga di ko def, ñooñee yaa leen war a génnee asakay muurum koor. Waaye ñooñu ñu tudd ñëpp, ko ci mën a génneel sa bopp tamit day baax. Su boobaa tamit dañuy dellu ca biir alquran lu suñu borom ne waf'alul xayra, delluwaat ne saabiqu ila maxfiratin min rabbikum. Rek waaye na ngeen fexe ba di ëppalante aw yiw wala ngeen di njëkkalante aw yiw.
Kii kat moom moo la ko waroon a génneel, ngay doom wala ngay jabar wala ngay surga, te man ko génneel sa bopp, nga génneel ko ko ngir sàkku tiyaaba jooju neen, wàcceel ko ko. Su boobaa tamit foofu yow am nga ñaari yool. Yool bu njëkk bi mooy teggil gi nga ko teggil ki la ko waroon a génneel, ndax Yàlla wax ci Alxuraan ne lu waaye def ci lu baax, suñu Borom dana la fay. Kon lu baax loolu nga def, suñu Borom dana la ko fay, ba pare fay la jëf ji, génneel gi nga ko génneel sa bopp. Ñaata lay génneel? Bu dee ci ngir Imam Malik, nee nañ daal dëkk bu ne wala réew mu ne na xool li ëpp ci la muy dundee ci réew moom neen mu génneel ko. Fii ci Sénégal, li ëpp ci li ñuy dundee mooy dugub ak ceeb. Waaye ñaata lañ ko màndargaal? Ñii nee nañ kilo ak liibar, ñii nee nañ 2 kilo, ñii nee nañ 2 kilo ak liibar. Waaw, soo ko génnee ci dugub baax na, soo ko génnee ci ceeb baax na, soo ko génnee ci xaas baax na. Ndax sabab bi loolu mooy sababu asakay murum koor, mooy dimbalante su suñ biir, dimbalante su suñ biir. Koo xam ne ab dundam ci am xëy la ko aj, te bés yooyu am xëy du am, ñu ne nañ ko génne jox ko kooku neen ngir mu man ci faj aajoom. Kooku soo ko joxee xaalis moo ko gënal, ndax boo ko joxee dugub mën naa am mu jaay ko, mu dem jaayi ji ko def ko xaalis, wala ca mu jaayi ko. Te Yàlla dafay bëgg lool jëf ju ànd ak sutura. Te buñ ko joxee dugub ji mu di ko jaay, danañ xam ne kii kat asakay murum koor gi lay jaay, donte moo ko moom, dara newut ci. Kon buñ ko defee xaalis tamit, alhamdulilah rabbil alamina. Kon noonu la asakay murum koor tëreel, suñ Borom tëralee ko ko. Buñ ne doom nag, danañ leeral doom li ko dalee taaw ba xale bi juddu ci ngoon gi, nga xam ne jant bi, weer wi feeñagut, kooku sax da ci war a bokk, kooku da ci war a bokk. Waaw, ñii ñu ne déedéet, bu fekkee daal xale bi juddu na ci laata bés bi nga xam ne mooy bés bu mujj ci koor gi, ci fajar gi, bu ci juddee nga xam ne moom am na bésu koor ci bés bi, kooku des ko koy génneel. Xay wala kulli xaalin daal, bépp doom joo xam ne noy na ci bëccëgu weeru koor te weer yi feeñagul, kooku dañ ko war a génneel asakay murum koor. Loolu moo gën a wér. Mu des tombab julli, julli iid gi. Julli gi ñëpp war a dem julli ji, góor ak jigéen, mag ak ndaw. La gën mooy ñu defee ko ci palaas boo xam ne jullikaay la. Li ma bëgg a wax mooy ñu defee ko ci palaas boo xam ne duñ ko defee ci jàkka mbaa juma, waaye buñ ko defee ci palaas yooyu tamit day wér. Waaye ñëpp nañ dem rek dem julli ji ak barab buñ ko mën di defee. Bu dee ci jàkk lañ ko defee wala juma, dañuy bañ foofu ku fa naafila. Bu dee beneen barab buñ ko mën di defee tamit, bu heure booba nee naafila, naafila. Waaye même bu dee ci jàkk tamit, boo naafila kenn du la wax. Waaw, ndax heure boobu neen heure daganu naafila la, mooy yor-yor bi. Julli gi nag ñaari rakk la, 12 kabar moo nekk ci julli gi. Rakka bu njëkk bi juróom-ñaari kabar, rakkaam ñaareel ba juróomi kabar. Kabar xarma bi nag ci juróom-ñaari ci la bokk. Su defee juróom-ñaar, mu bàyyi kabar yi, jàng Fatiha ak saar, jógaat taxaw. Buy jóg taxaw nag, kabar bi muy kabaraale, bi muy jógaale, des ko boole, des duñ ko ci boole. Suba su jógee taxaw nag, mu def juróomi kabar, jàng Fatiha ak saar, dem rukon, dem toog taaya, sëlmal, daal di jóg nag taxaw xutba.
Léegi nag ki tardé fekk imam bi di kabar, su boobaa na ñëw rek ànd ak imam ca kabar ya. Su imam bàyyee kabar ya ca rakk bu njëkk ba, bu mu continuer kabar, na bàyyi, bu mu continuer kabar ya, donte ñett la ci am, loolu na ko doyloo. Su boobaa ñett yi yóbbaale na ci des yëpp. Waaw, su fekkee ne dafa tardé rakk boobu neen, nga xam ne rakkam ñaare bi la fekkee, su imam sëlmalee, su jógee taxaw na def juróom-ñaari kabar, ndax mooy rakk bu ñaareel, mooy rakk bu njëkk ba. Waaw, mooy rakk bu njëkk ba. Léegi nag fan ngay fayee ab rakka? Mooy boo fekkee imam jàpp bëtu wóomam yi ba sëggi. Kon soo ñëwee xam rakk bu moom faat na la. Kon yow fekk nga imam sa sëgg ba siggi ci rakk bu njëkk ba, dem ci sujjóoti, da ngay ànd ak ñoom sa sujjóot ba. Su jógee taxaw, nga ànd ak moom ci ñaar rakkam ñaareel ba, ànd ak moom ca kabar ya. Su sëlmalee, kon yow rakk bu njëkk bi nga war a fay. Rakk bu njëkk lan lañ ciy def? Mooy juróom-ñaari kabar. Kabaru jógaale bi nag danga ko ci booleale, mooy nekk sa kabar ak xarmal. Waaw, su ko defee nga jàng Faatiha ak saar wala soob, dem rukon, dem toog taay, sëlmal. Su fekkee nag julli gi pare na ba imam di xutba, soo ñëwee yow yaay julli sa julli bopp. Sa julli bopp wax nañ la ne la ñaar rakk ngay julli. Rakk mu njëkk ba juróom-ñaari kabar ak Faatiha ak saar, rakkam ñaareel ba juróomi kabar, bu ci boole kabaru jóg bi ngay jógaale. Su ko defee nga jàng Faatiha ak saar, dem toog taaya, sëlmal, incha Allah rabbi. Su ko defee déglu xutba bi. Xutba bi nag sopp nañ ci mu def ko ci arab ba pare mu firi ko ci làkk bi mu dégg. Boo ko firee ci wolof, pël, séeréer, français, bambara, manjaago, làkk bi nga xam daal moom la ñi ngay xutba, ñi ngay jiite dégg. Soo ko defee arab ba pare na nga firi leen ko ñoom ci làkk bi nga dégg yow. Kon mel ni foofu la ñuy wàccee kàddu gi, di ñaan Yàlla suñ boroom nangul ñu mbooleem jaamu Yàlla yi ñu def ci biir koor gi. Xam naa ñuy tàggoo rek, incha Allah rabbi, di ñaan Yàlla mu yóbbu ñu déwén ak jàmm, ñu fas yéene ànd ak yéen ci kàttan Yàlla. Mu mel ni samedi bi mooy mujjanteelu jotaay ci koor 2026 gi ci, waaye nag ci cabinet Tawfekh TV, ci technicien bi Ibrahim Sall.
مركزنا ينادي طلائع الشباب، هلموا هلموا نرقى ذرى السحاب.
Mbokki jullit yi, mbokki Sénégal, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi ñoo ngi yëgal leen xew-xew bu mag di bésu diine, muy bésu daara Ali Imran, bés bi nga xam ne daf koy jàpp at mu jot. Ren nag incha Allah daañu ko amal le 15 mars, 15 fan ci weeru mars, ci Grand Théâtre Doudou Ndiaye Coumba Rose. Muy bés bi nga xam ne nag dañu ko jagleel mboole sem ndongo yi nga xam ne mokkal nañu Alxuraanul Karim te ñu nekk ci daara Ali Imran yi nekk ci biir Sénégal yépp, moo xam ca Madina Cubb, ci front de terre Mariste, Mboro, Thialé, Sew Xaay. Muy bés boo xam ne nag ñu ngi ànd di ko yëgal mbokk jullit yépp fu waay mën a nekk ci biir Sénégal. Ñu ñëw nag ci Grand Théâtre, incha Allah, le 15 mars, ñu màggal bés boobu nga xam ne bésub Alxuraanul Karim la. Programme ba nii lañ ko tëralee: 8 heures jàpp 9 heures ci la ñuy door mise en place bi. Bu ñu demee ba 9 heures 30, xale yi wone li nga xam ne liggéey nañu ko ci daara ji. Su ko defee nag oustaz Mbacke si la ubbi bés bi. Buñ ci noppee amal cérémonie tarim Alxuraanul Karim, dalal nag ñi nga xam ne mooy ñi nga xam ne ñoo mokkal Alxuraanul Karim, muy xufaas yi. Su ko defee nag oustaz Moustapha Sour daal di leen di présenté. Suñ ci noppee discours mudir, xufaas yi daal di tari nag première partie bi, ñu jox kàddu parrain yi ak marraines yi ak ñeneen ñi nga xam ne teew nañu fa. Suñu paree nag def exposé bu mag jëmale ko muy quelle suite pédagogique à un mémosant du Coran. Oustaz Mouhamed Alioune Guèye incha Allah mooy def waxtaan wi, mooy ki nga xam ne mokkal na Alxuraanul Karim, lan mooy li ci topp. Bu ñu paree nag tëjaat tarim Alxuraan mi ak xufaas yi, jox nag kàddu gi oustaz Alioune Sall, moom mi nga xam ne moo jiite daara Ali Imran.
Su ko defee mu andi waxtaan wi, incha Allah. Bu 14h30 nag ci la ñuy tëj waxtaan wi, def photo de famille. Kon mbokk yi, bés baa ngi noonu, muy bésu daara Ali Imran yi nga xam ne ñoo nekk ci Sénégal yëpp, le 15 mars à partir de 8 heures ci Grand Théâtre Doudou Ndiaye Coumba Rose. Ñu ñaan Yàlla buñ ceeg jàmm. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
فسم بسم الله.
مركزنا ينادي.
وجرب الحياة.
Yegsil ak jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, da ngay bës fii ñuy wax abonné, nga activer cloche de notification bii moo lay may lu cabinet Tawfekh TV dugal rekk nga jot ci. Boo bëggee jokkoo ak sunu service commercial, wooteel ci 33 888 80 22 mbaa 75 101 86 84. Cabinet Tawfekh TV seen yëf la gaañi, bokk leen ko waay ak cabinet Tawfekh TV, sa Tawfekh fii la ne.